Ko waxee noo ngi nii Mbabane ci màggal gi, toog ak ku baax di Maam Ibrahima Sy, moom itam bokk ci ndaw yi nga xam ne ay jàmbaar lan jàpp ci màggal gi ba fu mu yegg rek Yàlla ak seet ñoom ñi ne. Kon suñ maama, noo ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, suñu Seexuna, ñu ngi lay fay, di rafetlu seen teewaay fii ci màggal gi, ndax li nga def lu am solo la. Nit ku am ambition nga, ndax biñ la ko waxee rek da nga bàyyi li nga jàppoon lépp ñëw fii ci bis bi, te dara andiwu fi lu dul say moyen bopp. Yaa fi ñëw ci say moyen bopp. Kon loolu dañ ko rafetlu, ndax yow dëkk bi fi nga jaaroon, fi nga jàngee alxuraan, jaar nga fi sa alxuraan, fi nga ko tàmbalee ba keroog muy sori nga àggalee ko Touba. Kon bu bis bi Mbabane bu amee bis bu toll nii, ñu ci fàttaliku suñ mag ñu baax, di ci sant Serigne Touba Xaadimu Rasul, yow it nga bàyyi li nga jàppoon lépp ñëw ba fii ci bis bi. Kon loolu dañ ko rafetlu bu baax a baax, waaw.
Jërëjëf sëñ maama, màggal gi maanaam ban année ngeen ko sanc?
Màggal gi de, xam naa ne ci bu ma juumul daal war naa toll ci ay 12 at. Xam naa ne ay 2011, 2012 daal, côté yooyu daal lañ ko tàmbalee. Bañ koy tàmbalee nag, wax dëgg Yàlla, li ñuy wax ne mbirum Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Man ci màggal gi laa ko gën a gëmee, laa ko gën a jàppee dëgg-dëgg, ndax biñ koy tàmbali booba métti woon na lool, ñuy jéem di kos-kos yi, di ci rey ay xar, ay ginaar. Léegi fi mu nekk dem nañ ba ci rey ay nag, dëkk bi yëpp macha ànd ceeg ñun, gan ñi bari lool, macha Allah.
Ci yenn situation ngeen ko sampee? Ci yenn situation maanaam lan taxawalee màggal gi?
Waaw, màggal gi ñu ngi ko taxawalee ci xam ne gone moom muntu ñàkk yëngu, te yëngu nit bu yëngu da ngaa war a yëngu ci loo xam ne dalay amal njariñ. Mooy toog nañ ba yàgg daal ñu xam ne dëkk bi bëri na yëngu-yëngu, te yëngu-yëngu yooyu yëpp daal day mel ni am fo rek la. Léegi nag ñun ñi nga xam ne ni ñooy doomi dëkk bi, nga xam ne ni ñun la suñ bàyyi àndoon ak Sëriñ Malick Bassine ñu sanc dëkk bi, ñu ne daal kon nañ taxaw ci ab wut ab bis boo xam ne ni su ñëwatee ñu fàttaliku ci mag ñu baax ñooña, sant ci Sëriñ Touba. Ci loolu daal lañ ko fondement yi daal.
Dafa mel ni bis bi dëkk bi dafa boole séeréer ak pël ak wolof. Waaye dafa mel ni ñëpp ñoo ànd nekk benn ngir jëmmal liggéeyu Serigne Malick Bassine.
Waaw, loolu moom lu wér la, ndax pël ak séeréer ñëpp maase taxaw ci bis bi, ñu koy jëmmal di ci, comme ni ma ko waxee ci ginnaaw rek, di fàttaliku mag ñu baax ñooñu ak Serigne Touba. Ndax Serigne Malick Bassine moomu kat, barki démb rek laa demoon ci sama benn wayjur, sama benn xarit boo xam wayjuram moo nelaw, ñu koy wax sëñ Modou Sall. Sëñ Modou Sall moomee ci taalibe Serigne Saliou yi nga xam ne moom la njëkk am ci la bokkoon. Serigne Saliou moo ko yar. Serigne Modou Kombe, sëñ Mut si Xelkom, Serigne Mut si Xelkom mi ngi nettali keroog bi ma ko waxee ne ko Baye Modou Sall dafa nelaw, mu ne ah, Baye Modou Sall de, Serigne Saliou Mbacke daana ma wax ci làmmiñam ne ku jariñu ci Serigne Touba de war nga caa sant Maam Matar Pend moom Maam Matar Si. Maam Matar Si maam mooy bàyyi sëñ Malick Bassine. Mu ne bu dul toon Maam Matar Si de, kon Serigne Touba ñun ak ñëpp ci yem. Kon loolu lu am solo muy way juru Serigne Malick Bassine di Maam Matar Pend. Kon sëñ Malick Bassine, kon suñ leen wutalee fii ab bis ci Mbabane di ci sant Serigne Touba, kon def nañ li ñu war.
Dafa mel ni bis bi fonk gi nga fonk, jàpp ko way ci moo da taxaw dem ba dëkk yi leen wër sax dañ leen cee roy. Seen bis bi ñëpp dañ bàyyi seen yitte di ci ñëw.
Waaw, fi mu nekk nii tund wi yëpp ñëpp ay def ay màggal, ndax biñ koy doog a màggal booba ñun waa dëkk bi ñoo ko daan jàng. Am na ay jàngkat yu fi jaar, waaye dañoo dem ba xam ne ñun ñii kat war nañoo mën a avancer jëm ci kanam, ñu dem jëli Serigne Cheikhouna Mbaj mi nga xam ne jàngkat bu mag la, di wax lu leer ci xasida Serigne Touba yi, ñu dem andi ko fii muy fanaane bés bi. Mag ñi ñëpp kontaan ci. Dem nañ ba fi mu nekk tund wi ñi ñëpp ay jël Serigne Cheikhouna di ñu ci roy ci loolu, tund wi tamit ñëpp ay màggal. Kon loolu kon dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Maanaam boobaak léegi Sëñ Cheikhouna ba mu ko tàmbalee jàng ak léegi ñaata at la?
Sëñ Cheikhouna daal xam naa daal bi mu ko tàmbalee jàng ak léegi daal war naa mat ay 8 at, yaakaar naa ci sama xayma. Waaw, 8 at daal war na koo mat, waaw, bu ma juumul, waaw.
Kon ñoo ngi leen ñaanam baax. Bis bi Yàlla gën koo yokk.
Amiin.
Ci barke Serigne Touba.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Wax dëgg Yàlla suñu xol set na, suñu yaakaar dool.
Amiin yaa rabbal
Kon ñu bàyyi la rek nga tàggoog bokk yi, ñu jàll ci bis bi, ndax Serigne officiel bi ñuy xaar.
Waaw, kon jërë ngeen jëf rek yéen waa daayira bi, yéen waa leeral, ñu ngi ñaan Yàlla na suñu borom leeral seen mbir. Ni baarub leeral daal ni mu demee daal, Yàlla na ko suñu borom def seen site bi mu gën a jëm ci kaw bu baax a baax. Barki Sëñ Tuubaa, ngeen dema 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 dem ba am ab télé.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Nii la rek, nit moom dafa war a gëm boppam, am ambition, donte ay doomi daara lañ, ñu xam ne mbir mi waruñu ko bàyyee rek nit ñi nga xam ni nee na ñoo jàng tubaab rek. Xel moom ñëpp la ko suñ borom jox. Kon ñun buñ jàngee li nga xam ni moo gën ci kaw àdduna, muy wax suñ borom, kon ñun buñ ko jàngee waruñu am complexe ci dara. Lépp rek war nañ cee mën a dox ba def ci loo xam ne ni ñi jàng français, ñi jàng tubaab sax defuñ ko. Ndax bépp doomu aadama boo xam ni Alxuraan dugg na sa gémmiñ, sa dënn bi, leneen lu mënti ñëw rek day yomb ci yow. Kon ñun loolu la ñu Yàlla defal, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di leen ci gërëm bu baax a baax. Yéen waa site bii di Leeral, am nañ contentement ci yéen bu baax a baax, di leen jaajëfal. Yàlla na leen suñu borom dawal fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Barkeb Sëñ Tuubaa, jërë ngeen jëf.